Àl leen ma seeni nopp, ma xibaar leen di ci yéenekaay yi. Ku nekk ak sa bés, waaye talaata tey jii du bésu kenn, bésu Joomaay la. L'Observateur ne ma tey kay mooy mardi de grâce pour Joomaay, ndax gannaaw bi mu génnee kaso, tey la nar a dugg ba biir palais. Le Témoin quotidien teg ca ni balaa moo dugg palais, day waat ba noppi ci kanamu Yàlla ak kanamu askanam ne li ñu ko dénk di réewum Sénégal dina ko doxal ni mu waree. Waaye prestation de serment boobu, yéenekaay bi nee na ci huis clos lay amee, kon nit du fa bari. Ba tax yenn ci ay patriote dañoo rek daal di mer ndax dañu ko bëggoon a fekkee, waaye lu ëpp 15 njiitu réew ak ay délégation ñoo ngi leen fay xaar. Sud Quotidien ne ak loo ci mënti dégg daal, tey Joomaay moo nga ca kanam, ndax mandat Macky Sall tey talaata 2 fan ci weeru avril bii lay jeex tàkk, di ndorteelu mandat suñu cinquième président fii ci Sénégal, te kookee du kenn ku dul Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ba tax Critique ne talaata tey jii mooy talaatay Joomaay, waaye yéenekaay bi nee na nekk pouvoir mooy ay charge yu rëy rëy yoo xam ne lal nañu ko ci sa ndodd, te Bassirou Diomaye Faye, ñu waajal ko ak ñu ñàkk koo waajal yépp, moom moo war a doxal réew mi. Ndax bés ni tey, Enquête nee na dina prêter serment ba noppi nag daañu ko jébbal li nga xam ni moo di rek lenge yi. Waaye bésu tey jii, Direct News nee na dañu cee écarté ñi nga xam ni ñooy taskatu xibaar yi. Yéenekaay bi ne gouvernement bu Macky Sall def nañu li nga xam ni ñi leen fi jiitu masuñu koo def, te rek mooy boole wuñu presse bi ci bés boobule, ndax consigne bi ñu leen jox leer na naññ, te mooy ñu daal di débrouiller wul seen bopp. Te loolu li muy tekki rek mooy ñoom ñu ñëw ak ñu ñàkk a ñëw yépp la yemale moom Macky Sall. En tout cas moom Macky Sall, bés bi Le Jour nee na won nañu ginnaaw, tey 2 fan ci weeru avril bii lay dem. Ba tax yéenekaay bi ñëwaat ci yenn ci ay jaar-jaaram. Ba tax Tribune ne bon vent Macky, bonne chance Diomaye. Macky kon moo ngi dem, waaye yor yor bi nee na moo ngi def ay sabotage am yu mujj, ndax moo ngi amal ay nomination yoo xam ni nu ko neex rek la koy defee, teg ci nag def ay recrutement yu mu tegul ci benn yoon, te yoo xam ne bari nañu torop. Ba noppi ki nga xam ni moo di Guy Marius Sagna ci yéenekaay bi ne Abdoulaye Ndiaye mi nga xam ni dañu ko tabb ci bopp Cour suprême, loolee nag daa dëppoowul ak constitution bi. Ba tax Abdourahmane Kébé ci Le Réveil ne lépp lu Macky def daañu ko dindi. Chimère Junior Lopy di ki nga xam ni journaliste communicant la ci régime bu bees bi, nee na rek ci yéenekaay bi Sonko mooy Joomaay, dañu ko war a wëyal ba faawu. Les Échos dolli ci ni li ëpp solo mooy soog a door. Ba tax don de soi pour la patrie bi nga xam ne moom la ñu doon wax, tey la ñu ko war a jëmmal gannaaw bi nga xamee ni rek ñàkk nañu pouvoir bi. Ay responsable yu Benno Bokk Yaakaar, Le Quotidien nee na taxaw nañu temm rek ngir taxawaayu ay opposant, waaye nag nee nañu ay opposant républicain la ñuy doon. Yéenekaay bi ne Mansour Faye moom sol na mbubu opposant ba noppi. Ñu dem ci Libération mi nga xam ni ñëwaat na ci faatuku Seydina Mohamed Diop. Yéenekaay bi ne lu toll ci 6 policier waa DIC teg nañu leen loxo, ñoo nga ca garde à vue, ñoo ngi leen di toppee nag li nga xam ni moo di meurtre. Ñoom ñooñee ca commissariat bu Pikine la ñu nekkee di liggéey, ndax nee nañu rek bi ñu jàppee ki nga xam ni moo di Seydina Mohamed Diop, dañu ko yóbbu ca Technopole, daal di koy dóor ay dóor yu metti ba tax mu faatu. Waa douane itam def nañu jaloore, ndax 24 heures moo ngi ñuy xibaar ni waa douane saisir nañu lu toll ci 91,8 kilogramme bu cocaïne ca Koumpentoum la amee. Fi la ñu ndar keppeli ci yéenekaay yi, ma delloo leen seeni nopp ba ëllëg ak jàmm ci Nassirou TV. Jërë ngeen jëf.